Asalaamaaleykum mbokk yi, tey vidéo bi ma leen indil nii dama ko romb ci TikTok bi, muy lu am solo, maanaam mbokk mi di wax ci daayira yi, bu fekkee ne jaar na yoon ni mënee am njariñ, bu jaarut yoon noonu la mënee indi ay yàqu-yàqu. Maanaam muy expliquer ne daal am na ci mbir yoo xam ne nii des fois bu wàccee yoonu l'islam rek mën naa indi jafe-jafe ci gone ya koy fréquenté. Maanaam muy mbir moo xam ne nag képp ku bëgg a dégg xëy na dégg gi mën naa bañ a jafe ci yow. Autocritique nag moom des fois day baax ci mbir yi, ndax day am mbir yoo xam ne nii yow mi nekk ci biir yi nga song ko te jéem koo xeex ci biir, xëy na ci lay gën a yombe. Waaye waajur wu nekk bu fekkee na sa doom mi ngi takku di dem ci yenn béréb yi, la mu fay jàngee wala la mu fay jële léeg-léeg ak xaabaabal mën na caa am. Kon nag ñu bàyyi xel bu baax ci waxam ji te dégg ko déggiinu, maanaam li mu bëgg a wax dëggantaan mooy am solo gi nga xam ne am na ko solo ñuy bàyyi xel ci yenn détails yi. Ñu déglu ko.
Daayira murid yi nii mën na nekk lu dangereux si une fois que moo tax jamono ji jamonoy discernement nañ nekk, jamonoy jàngat, jamonoy tey ak di càmbar mbir yi, di référé wu ci texte yi. Ci jamono jooju nañ toll, jamono ji dafa doy waar, jamono ju doy waar nañ toll. Gis nga daayira, ñun souvent kaw gi nañuy xool, bilan kaw bi nañuy xool, parce que dañuy gis ni xale bi daan na sol chemise, bàyyi na sol chemise, daan na sol pantalon, bàyyi na sol pantalon, daan na nuyu jigéen, bàyyi na léegi nuyu jigéen. Yooyu yu baax la, parce que bu njëkk ni ma ko waxee sànq, baylaat da daan ganit ki ci def bàkkaar ba pare tàmbali dana changer fréquentation, di fréquenter ñeneen. Mais souvent, souvent du ñëpp, am na ay daayira yoo xamante ne ci programme bu leer nañ ñi nañ tegu. Mën naa ci citer daayira boo xamante ne xam naa ko, muy daayira Tadu Subaan bi nekk ci es. Daayira boobu noonu tey boo demee danañ la jàngal téere xam-xam yi, danañ la jàngal xasida, danañ def ci yow bëgg Sëñ Tuubaa, yow murit bi. Asidxu fi mahabbati cheikh abad sumam tisaalu amrihi xays warat, danañ ko def ci yow ba mu jeex tàkk, ba noppi ngay jàng xasida yi nga xamante ne xasida jaamu Yàlla yi la. Ba pare duñ def ci yow yenn xeetu pas-pas yi. Daayira Tadu Subaan bi ma xam bi nekk Thiès te ma nekkoon fa, ay bot ñoom doomu Sëñ Xaadim Lo ju baax jooju noonu, ñoom Sëñ Bay Jeng, programme bu leer nañ ci nañ tegu te dañ def ci yow bëgg Sëñ Tuubaa. Mais par contre am na ci ay daayira yoo xamante ne te yooyu dañ koy raay raayal te dafa jot ñi daal di koy laal, laal ko, laal fii metti, ñi daal di koy waxtaani ñun jeunesse bi, ñoo xamante ne dañuy def ci nit léeg-léeg ay pas-pas yu dangereux yoo xamante ne daanaka sax doonul woon jar xale bi di dem daayira, doonul woon jar xale bi di dem daayira. C'est pas n'importe quel daayira nga war a adhérer. Daayira bi ngay adhérer da nga ko war a xool yow murid bi, sinon mën nga faa jëlee ay xeet, parce que yow xamoo, yow da ngaa dem pour xamlu. Boo dajee jëwriñ joo xamante ne kooku yant Yàlla alayhi salaatu salaam daf la ko doon maytuloo, muy jëwriñ ju am pasteef, am na pasteef loolu, mën naa na takk der, mën na soññee, mokkal na ay xista, mokkal na ñetti bayitam, kaat bayitam. Armé nañuy yor, dañuy armé wu, dañuy armé wu bu baax nag, armé wu bu baax nañuy def. Waaw, ba pare nag am link ak yenn sëriñ si nga xamante ne dañuy yëngu ci lobby yooyu noonu. Bu ko defee ñi nekk ci loolu di suuxat ci yow ay xeetu pas-pas, ay xeetu pas-pas yoo xamante ne mooy waral ngay dégg jiyee yu rëy yi daan am, ay Sëñ Tuubaa moo bind Yàlla, ay alxuraan moo féete kaw xasida, ay kuy jël aliwu alxuraan yooyu noonu, jiyee yooyu noonu, ñooñ ci daayira yi nañ ko jëlee. Ñooñ ils ne sont pas responsables, ay xale yu ndaw nañ woon yoo xamante ne xamuñu. Seenu bëgg Sëriñ Tuubaa moo leen jaral ñi daal di adhéré ci daayira, moo leen jaral ñi adhéré ci daayira. Nañ waxante dëgg. Gis nga dëkk bii, li fekk waxanteeguñ dëgg du soppi. Yoonu murid li fiy xew di fi xewaat, di fi xewaat, di fi xewaat. Am na ku ñaan Maam Balla xasida mi ngi toog fi mu toll nii, am na murid yu koy apprécier, ji koy apprécier mooy gone yi bokk ci daayira yi nga xamante ne seeni jëwriñ xamuñu lan lañ leen war a wax, xamuñu lan lañ leen war a jàngal. Njàngum xasida bii ñuy soobu, muy Jaalibatul Maraaxib, muy Nooru Daara ni, yàgg nañ ñu koo wax, boroom xam-xam yàgg nañ ñu koo wax. Jamono yooyu bokkoon naa ci ñi daan mer ak a tàng, mais li ñuy wax dëgg la de, dañoo war a jiital xam-xam. Téere xam-xamu majalis yi Sëñ Tuubaa bindal ñu, dañ ko war a jiital, dañ ko war a jiital de. Dëkk bi nag neexutoo wax dëgg, neexutoo wax dëgg, dafa metti, mais dëgg dafay metti, mais nañ nangu dëgg ji. Comme que nee nañ ñun Sëñ Tuubaa nañ bëgg, ci moom nañ tàmbalee, ci moom nañ yem. Ana lan moo tee ñun ñi daal di jaaw jaar ci yoon wi, tàmbalee ci moom, yem ci moom? Mais pourquoi ñi bëgg a jël tàmbalee ci moom gi daal di koy def slogan? Soit jafe-jafe ji dafa nekkoon ci moom ku baax ki, te loolu mënul nekk ba ilaa yawmil abad, loolu du nekk. Jafe-jafe ji mësul nekk ci moom. Kooku biñ ko fi gisee ba biñ ko noppee gis ci boromam képp la nekkoon. Kon jafe-jafe ji mooy beneen Serigne Touba artificiel bi ngeen créé. Ku yéen, billaahi, Yàlla yàkkamti na leen, parce que caricature weesuwul lii. Yéen da ngeen di caricaturer Serigne Touba, te ku leen bëgg a démasquer ngeen toog ni salafiste la, ku leen bëgg a démasquer ngeen ne amal yar, ab sëriñ da ko jébal sa bopp, bàyyi kook sa bopp. Ban sëriñ nañuy wax? Kooku Serigne Touba nañuy wax.
Ku leen bëgg a démasquer ngeen ne ko non murit warta jëfandikoo am xelam, nañ konde di gëm Sëñ Tuubaa mii di ko wër, nañ bàyyi waxi tappale yooyu. Loolu ay waxi tappale la. Gone yi nañ leen wax dëgg, dañoo war a fonk seen papa, loolu la leen Serigne Touba jàngal. Dañoo war a fonk seen yaay, loolu la leen Serigne Touba jàngal. Ku ci am seexu taalim bu la jàngal téere xam-xam yi, téere majalis yi, nga dem jàng ji ko. Loolu mooy dëgg. Ku la wax lii mooy dëgg, ku la waxul lii waxu la leneen, ay fen la la wax ak i tappale. Erreur yi ma def yépp, barke alxuraanu kan bi ma tàmbalee tàqalikook sama papa ak sama yaay, yàgg naa leen koy wax, maa ngi leen koy répétel. Bëri na erreur yu ma def yoo xamante ne su ma déglu woon sama papa. Bu fekkee nag da ngaa am papa yi nante nag, papa joo xamante ne nante la, yàgg ci murit gi jàng, souvent day vigilant ci loolu. Man sama papa ku yàggoon a vigilant ci loolu la, te dafa jiite woon daayira bu mag boo xam ne Sëñ Saaliw moo ko joxoon ndigal.
Bokk na ci li may laabiire sama bokki taalibey murit yi, na ngeen génn ci parparloo ba set wicc, te xam ne léppi Sëriñ Tubaa seen léppi sëriñ la. Métier mooy liggéey ak xam-xam boo amee, laajteel ci yoonu murit ci mag ñi àndoon ak Sëriñ Tubaa, ndax amu ci kenn ci ñoom koo xam ne doon na yëngu ci métier moom ak nan la doxee ak Sëriñ Tubaa. Borom Tubaa am na taalibe bu baax bu ñuy wax Cheikh Ibrahima Kebe Ngiro, mu bokk fu baax, jàng alquran ak mbooleem xam-xami diine yi ba dañu réer, bokk ci tariqa, di liggéey ci wàllu commerce. Yàlla ubbi ko ci lool, mu bari alal. Bi mu demee ba Sëriñ Tubaa, maanaam nag képp koo xam ne nitu Yàlla nga, moo xam tijaan nga wala xaadir nga, boo jaaree Louga rekk xam nga ko, xami teraangaam diggante Louga ak Kébémer, diggante boobu. Bi Yàlla dogalee sëriñ bi jóge ci géej gi ba ñëw Louga, dal ci koo xam ne day mag lool, di kilifa ci yoonu xaadir. Mu séen ko muy dukki dukki ci naaj wu tàng jëm si ci moom, ne ko dama bëgg matériel bu mën a defar am mbaar. Fekk sëriñ bi moo ko sant am mbaar. Kooka di mag, di boroom daraja, di boroom wilaaya. Mu di ko xool ba yàgg, mu ne man dey góor gii Siise, xelam yii ci naaj wu tàng wii ak bor bii mu nar a gàddu, ku tax mu def ko di def ko rek tuuti woo. Daal ne ko jëme naa ko fa nga ko jëme, jëlal li la soob te nga yóbbu. Mu jël la ko soob yóbbu. Bam demee ba leeral ko sëñ bi gannaaw mbaar mi, sëñ bi dana ko wool ma ko mu ñëw. Mu woo ko mu ñëw. Sëñ bi mi ngi ko recevoir gannaaw tàkkusaan. Mu dogoon wird wa mu doon def wuy si ko. Gaggagu siyaare sëriñ bi ak wird wi laaj na ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko fii dees fiy defaroot, waaye deesu fi yàqoo. Te it ku fi dikk Yàlla la woo, te loo fi am Yàlla dina la ko jox. Bi sëñ bi demee Jolof gannaaw gànnaar, ay addiyaam daanaka ay sëfi gëléem, ñeenti gëléem ak ñeent yu daa daje fi barab bu ci ne sëf, te guddi rek lañuy dox ndax bëgg suturaal jëfam. Mu daa wax ne sama jëf du dox bëccëg. Di ko def ba ñépp ne kii Sëñ Tuubaa da koo liggéey. Ba kilifa gu mag di Cheikh Ahmad Kabir bu Louga bind leetar sëñ bi ne ko dimbali ko ci waxin, ndax coow li dafa bari. Sëriñ bi woolu ko mu ñëw, mu ñëw ñëwin wu tedd, ñëw ak addiya yu bari. Sëriñ bi gàttandu ko, bégalee ko loo xam ne ci wax nee na yowmal xiyaam képp lañ koy xam ci moom. Waaye lu gën a garaaw laa lay wax, sëriñ bi da koo digal mu bàyyi commerce, boole ko ak ay taaliba yoo xam ne ay muritu laxasaay lañu, ne ko nag na nga dem nga sanc ngiroo. Dëkk la boo xam ne dara nekku fa, suufas kese la woon, damel mayoon ko maamam. Laxasaay ya ko sëñ bi boole loon, mu delloo leen sëñ bi ci jaayante. Magasin bi nga xam ne moom la doon jaayee commerce am yépp, mu ubbi leen ne lu waay soxla na ko jël. Ñëw ci këru boppam gi ne waa këram ku mën a ànd ak man fa ma jëm bismillah, ku ko mënul yeewi naa la. Bis bam fa dem laata moo delsi ca déwén sa, am na ci ab alal loo xam ne moo ëpp lam daan am ci commerce, am ko ci mbooloo Ba noppi Sëriñ Tuubaa boole ko taalube boo xam ne lam daa jox sëñ bi lu ko raw la koy jox moom, ba mu jaaxle ci mbiram ba ànd ak moom ca sëñ Tuubaa. Kooku mooy sëñ Ibrahima Kebe Ngiro. Alal ak njaboot daa taq ci xol, waaye ñeme addiya, ñeme ko, ñeme ko, ñeme ko, ñeme ko, bañ na dañ koo liggéey. Sëriñ bi delloo koy alal, delloo ko ko, delloo ko, delloo ko ko, bañ ne lii kenn xamul lu mu. Ba noppi mbirum Yàlla ñor ko, mu gëm, mu daa gëstu lasaraar, di gëstu ay mbir ak yu ne. Bi mu koy wax sëñ bi, sëñ bi di onk ci waxin ba mu àggal, sëñ bi ne ko maanaam su fekkoon ne sunu borom tabaaraka wa taala, maanaam ci misaal yow buuru àddina daa jël nguuram gépp ne la mi ngi noonu, yow bu boobaa noonu nooy àttee góor gi bu la ko jébbalee? Mu ne tekk. Sëñ bi ne ko boo dees gor day nam daan àttee képp ngay àttee. Wax ju mat a déggangoo ko. Lasraar ñi koy def dañuy layool ñu jaaxle ci dogalub Yàlla. Sëriñ Tuubaa lu Yàlla dogal neex na ko, lu mu fekk Yàlla def ko nit wala mbir noonu yi rekk la koy bàyyi. Lu jafee xam la nag, waaye sëñ bi bokk na ci li tax mu jubóog boroomam dëgg mooy li boroomam def lépp da koo neex. Te am na koo xam ne bu sañee def balaa jant bee soo ñépp xam nañ ne sañ na ko, ndax dana salfaañe lu bari. Waaye képp koo xam ne taalube murit nga di commerce, na ngay intéressé wu ci mbiru Serigne Ibrahima Kebe Ngiro. Ku yéeme la ci wilaaya, ci alal, ci bëgg Serigne Touba ak doyloo ko ak gëm ko ak yaakaar ko. Waaye noo métier moo mel, moo métier woo loo xarañe, loo xam, wallahi azim am na ci Serigne Touba koo xam ni boo xamoon mbiram doyal sëkk référence ci moom, donte du sëb sëriñ, donte jébbaluwoo ci moom. Ndax bu ci ne sëñ Touba am na ci koo xam ne xereñe na ci ba àgg ca njomboxtal ba, waaye ba mu ñëwee sëñ Touba teg na ko ci yoon woo xam ne am na boroomam loola bari le na ko ba mu ne gàññ te yàqalu ko dara. Te xam nga alal daa neex ci xol ak njaboot, ñaar yi ku ko bari le te Yàlla dimbaliwu la, fu la àddina bànneex bakkan ak seytaane jëme nga topp leen. Waaye nga am ko ca yooyu jamono di ko joxe bañ ne lii du yëfi nit. Te jamono yàqu na ba yàqu goo xam ne bub sëriñ soññe woon ci addiya suba ñu ŋàbb ko ci internet bi ne gis ka nee nañu nañ leen di jox seeni alal. Addiya bokk na ci li gën a gaaw ci li mën a yéegi ab murit, te murit ñi ko gën a ñeme ñoo gën a gaaw ab dox. Sëñ Ibra Kebe mii way juru sëriñ Njuga Kebe di ku ñuy wax Maam Mbaalo Kebe, ci moom la jébbalu woon. Te gis nga ko, Yàlla jox na ko koo xam ne jeexiti kooka rek ci ñi man ci addiya ci yoonu murit la bokk ba fii may wax ak yow nii. Kon nañu góorgóorlu nun murit yi te xam ne ci biir mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa am na ci ñoo xam ne buñ leen tuddee da nga yéemaat Yàlla, yéem sëñ Tuubaa. Kii kenn la ci ñoom, dama koo coxote tey tudd ko ndax tey jii daa tolloon teeg rek ñu waxtaane ko, ma xam ne mën naa koo tënk. Gone murit bu yëggu ci commerce boo ko déggee dégg yaatal ya, xami bokkam, xami jeexitam, ndax ak njabootam a ngi fi, am na ci ay sët sax ci doomi sëñ Fallu yi. Boo ko xamee rek di nga xam ne xol daal sëñ Tuubaa ci jekk. Alal dañ koy wutee Yàlla, alal ak njaboot dañ koy wutee Yàlla. Dëgg la nag, Yàlla nee na moom almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunia, waaye nag anfusakum wa amwaalukum, ñi ko ñeme ci yoonu Yàlla yépp gis nañ ci njariñ yoo xam ne kenn xamut ni mu toll. Moo tax bu leen kenn mën a xoqatal wala mu xelu seytaane dugg ci seen xel ba ngeen jàpp ne alal ji ngeen di jox borom Tuubaa mu de ko def ci yoonu Yàlla perte ngeen ko. Mooy seen alalu tey, mooy seen alalu ëllëg. Murit day ñeme àddiya, te sëñ Ibra Kebe mii tey moom laa joxe exemple, waaye dinaa ñëw ci ñeneen incha allah.
Abonné leen